Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom. Moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Yàlla nu sàkk te moo nu moom.
الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di santaat Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njëggal ak muccu ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu suñu dars al fiqhu. Kon yal nañu def fuqaha aamiliin muxlisiin. Ñu ngi nekkoon ci kitaabu nikah. Tey ñu ngi ci almasala assadisa, surutu nikah wa arkaanu. Masala juróom benneel mooy sharti fas sëy ak ponkuy fas sëy. Kon ñu ngi commencé ci charte. Fuqahaa yi wala ulamaul usul, bu ñu la waxee as charte lugatan, dañ ciy jublu al alaama, maana lu ñuy gis xamee ca leneen mooy al alaama. Amma nag bu dee al istilah al usuli, ñoom daf lay wax ne sart mooy ma yalzamu min adamihi al adam, wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li zaati. Mooy loo xam ne su amut lañu nar a def du sotti, su amut lañu nar a def du sotti, amam nag du sottal mbir ma. Loolu boo ko seetee day mel ni def lay jaaxal, loo xam ne su amut rek mbir mi du sotti, waaye amam nekkul dara ci mbir mi, maanaam du ko sottal wala boog du tax ngeen def ko. Mu ngi mel ni laab ci julli, ku laabul du am julli, ndax képp ku laab da ngay julli. Waaw, loolooy charte. Kon yooyu lañu bugg a leeralal, sorewul ak ay arkaan. Ruknu mooy lu dëgër, aqwa shay mooy mbir ma la ca gën a dëgër. Moo tax néeg bi coin yi ñu koy tuddee ruknu. Kon moom ci biir mbir mi la. Kon ñaar yooyu lañu bëgg a leeralal. Benn ci sart yi, taayiinu kullin min azawji. Foog ñu joxoñ ñu xam ki ñuy may kan la, ki ñuy maye kan la. Foog ñu def taayin bi, maanaam kii ñuy maye kan la, kon mooy jigéen bi. Ki ñuy may kan la, mooy góor bi. Du wér sama doom may naa ko sa doom, boo seetee wali la, mais du wér. Foog nga ne ko sama doom diw.
May naa ko sa doom diw. Loolu la ñu jublu ci loolu. Maanaa foog ñu xam leen, ndaxte lu ñuy fas la. Kon balaa ñu koy fas, fokk ñu dal di ko xam. Kii indi benn misaal ci anamam. Mu ne misaal bi mooy may naa la sama doom, may naa la sama doom, zawjatuka binti, wala zawwajtuka binti. Loolu it du wér. Lu tax du wér? Parce que waxul kan la. Même bu fekkoon ne kenn la yor it, foog mu préciser ko. Waaw. Kon mu ne su fekkee ne nag doom yu bari la yore, foog mu leeral la mu wax fële. Boo ko walbatee mooy la mu jublu woon. Zawwajtuha ibnaka, mooy li mu wax fële rek. Fee daa tudd jigéen jiital ko, fii góor. Kon mu ne fokk rek ñu taayin bil ismi ka Fatima wa Muhammad. Tur bi rek la ciy joxoñ, maanaam fokk ñu dugal nom propre bu ñu xam wala melo bu ñu xam, mel ni al kubra awi sugra. Bu fekkee xamees na leen, moom ki ko wax xam na ko, sama doom bu mag bi wala sama doom bu ndaw bi. Kon loolu mooy charte bu njëkk bi. Sartu ñaareel, rida kullin min azawjayn bil axar, nangu ki ñuy maye nangu, ki ñuy may nangu. Ar rida li ñu sartal ci njaay moo nekk ci sëy, mooy fokk mu nekk antarad. Li ñuy tere mooy du wér mukk ñu forcé kenn ca ñoom, déedéet. Mu ne loolu mooy hadis Abi Hurayra ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laa tunkahul ayyimu hatta tustamar wala al bikru hatta tustadan. Mu ne ku mos a sëy fokk rek ñu laaj ko ndigal. Ku mos a sëy, ku mosta sëy fokk ñu laaj ko gisinam. Kon ku mos a sëy moo gën a yomb ci ku mosta sëy. Ku mosta sëy, am na ci beneen riwaaya, iznuha simaatuha. Mu ne boo ko laajee waxul rek mu noppi, xamal ne joxe na ndigal. Kon hadis bi ci loolu lay dëgëral. Lii mos naa ci am benn mbir. Keroog laa gën a dégg sart bi. Daa am ku jël doomam, mu ne keneen: sama doom bi dinaa la ko may, may naa la ko. Mu indi problème. Te man xam naa ñoom ñaar ñépp. Góor gi ne ma: ah, man dey ruus rek moo ma jàpp, waaye soxlawuma. Góor bi. Jigéen bi ne moom xanaa ñu rey ko. Ba mu indi boucan. Yàlla def nag sëy bi jotul am, mais problème yu dul jeex am na ci. Kon sart bi bu ñu jàpp ne bu woyof la, déedéet. Sa doom bi jigéen mun nga koo forcer, waaye bu demee du nekk sakanan la.
Bu demee du ko dalal. Góor mun nañ koo forcer, waaye bu demee jigéen bi fekki ko, laa tajidu itibaaran inda, du fa fekk considération. Te ñaar yooyu ñoo yore sëy. Kon nañ ciy bàyyi xel. Bu njëkk nag doon nañ ko wax, dañ doon forcer, Yàlla def ci barke. Waaw, parce que njaboot gi lañ doon xool, mais ñoom seen dundinu sëy daawuñ ko xool. Dundinu sëy bi boo ko seeteen presque laa xayra fiha, doo ci gis benn. Da gis ñoo xam ne ñu ngi sëy, mosuñu toog waxtaan abadan. Jigéen bi xam na ne amul fu mu jëm, góor gi xam na ne vraiment moo indi lu bari jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi ko doon gis. Kon yooyu yëpp sharia ñëw ne déedéet, nañu ko sàgganee. Sartub ñetteel, alwilaya fi nikah. Jigéen bi day am kilifa. Kilifa jigéen bi, kilifa nag mooy baay bi ko jur, mooy kilifa bu njëkk, mbaa ku mu jox ndigal, mooy xilifaab ñaareel, mbaa buur, yoon su fekkee jafe-jafe am na. Kon ñetti kilifteef yooyoo am. Su dee baay dundatul, ku sës ca moom ca ndono ga, kooku mooy doon kilifa. Kon mu ne fokk rek jigéen bi am kilifa. Mu ne loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko joxoñ: la nikaha illa bi wali. Mu ne sëy daal moom du fasu lu dul jigéen bi am kilifa. Amma góor nag mooy kilifa ak boppam. Góor moom mooy kilifa ak boppam. Waliyu boobu nag góor lay doon, ku majeur lay doon, ku am xel lay doon, gor lay doon, ku maandu lay doon. Maandu bi nag mu ne la walaw kaana zahira, doonte maandu bi yow xamoo ko, mais li nga xam ci moom. Mu ne yii bu dajee rek kooku mun naa doon wali. Ñeenteel bi, alshahadatu ala aqdi nikah. Sëy bi ñu fas am seede. Seede bi ci sharia mooy ñaar, mooy fokk ñaar ñu maandu tey jullit seede ko. La ñu wax ca gannaaw léegi ci wali mooy valable ci seede bu ne. Li ñu wax ci wali mooy valable ci seede bu ne. Loolu it waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: laa nikaha illa bi waliyin wa shahiday adl, wa ma kaana gayru zalika fa huwa batil. Mu ne sëy buñ koy fas, na ko kilifa maye, na ko ñaar fekkee, di jullit te maandu. Mu ne bu loolu amut, sëy amul. Loolu ñu wax ak li ñu def, mu ne caaxaan la, lu yàqu la, ñu tuddee ko baatil. Kon la nikaha illa bi shuhud. Kon ñu ne lu tax yitte boobu am? Ñu ne dañuy sàmm an nasab xawfanil inkaar.
Ña ca nar a juddoo, ñooñu la ñuy protéger, ñu xam fan la ñu wéeru, fan la ñu jóge, ñan ñooy seen kilifa. Mu ne parce que man naa bañ, man naa bañ. Gone yooyu doo xam foo leen di jëmale. Donte ñaar ñuy sëy sax bañ mën na cee ne, parce que loolu moo indi li'aan. Ñaar ñuy sëy mu am doom, nit góor gi taxaw ne du baayam, parce que bu fekkee ci sëy la ñuy wax, ba mu fasoo ba pare, loolu mën na caa xew, kon nañ ko protéger balaa muy fasu. Loolu mooy seede ak ëllëg buñ ko soxlaa, parce que seede foo ko dégg rek, atte la ñu bàyyi xel, atte. Kon foog ñaari seede. Juróomeel bi, xuluwu zawjayni min almawaani allati tamna'u min alzawaj. Mu ne ñoom ñaar, kenn ku nekk ci ñoom na leer naññ ne lii tere sëy bi nekkul ci moom, lii tax sëy bi du wér, moo xam ne nekkul ci moom, min nasabin aw sababin, mbokkoo deret bu koy tere. Loolu mooy nasab, maanaa bokkuñu, du baay, du yaay, nampandoo wuñu, du bokkul ak yaayam mbaa ak baayam. Ndaxte liñ ko waxee bintul axi, bintul uxti, loolu it du mun a ñëw. Kon nasab boobu bu jàllee, li ciy tegu mooy sabab. Nampandoo ci sabab yi la, gorowante ci sabab yi la. Mos naa sëy ak doomam wala mos naa sëy ak yaayam. Foog loolu leer. Kii ñu ko bugg a may, waaw, kii mosul sëy ak yaayam, parce que mbir mën naa làqu. Kii mosul sëy ak doomam. Sharia nag def na fa sew-sew. Takk yaay du xaraamal doom, mais inverse bi da koy xaraamal. Takk na yaayam, jébbalaguñu ko, mu gis doom ja mu gënal ko, bu shar'an dina dagan mu sëy ak doom ji. Bu jéggalee yaay ji rek, mën naa jël doom ji. Bu tàmbalee ci doom ji nag, du mën a ne. Kon yooyu aussi ñu dal di ci bàyyi xel. Kon loolu lay namm ci mbokkoo ak sabab. Beneen bi mooy ixtilaafu diin, donte boobu benn wàll la jëm, maanaam bokkuñu diine, wala boog ñu ne bokkuñu ngëm, ndaxte li wér mooy diine benn la. Li wér mooy diine benn la, mais nag làmme yi jàdd na, bari na lu muy wax ixtilaafu diin, bokkuñu diine. Am ñoo xam ne ñu ngi wax lakum diinukum. Loolu wonewul itiraaf, wonewul ne dañu reconnaître ay diine. Yàlla benn diine la reconnaître, benn faqat. Inna diina inda Allah al islam. Yàlla mu ne man diine bi ma reconnaître islam la tudd, amul beneen. Wa man yabtaghi gayra al islami diinan falan yuqbala min. Ku tànn leneen bëgg koo def diine, Yàlla mu ne duma ko nangu. Min ladun Adam ba fii ñu ne, lépp benn diine bi la, te moo tudd islam.
Kon fii buñ ne ixtilaafu diin, kenn bu mu ko déggee ne daa am ñaari diine yoo xam ne da ngay choisir, déedéet. Moo tax ma ne bokkuñu pas-pas. Bu ñu wutee pas-pas ci wàllu góor bi, waaye ci wàllu jigéen bi am na ci yombal. Mun naa nekk yahudiya, mun naa nekk nasraniya. Waaye loolu nag ab yaatal la, waaye dëgg-dëgg nag dagan na de, waaye tànnuñu ko. Li ñu tànn daal mooy ñoom ñaar ñépp nañu nekk ay jullit. Léeg-léeg ci sart yi jaaroon na ci kaw bu mu nekk mahramam, mahram bi nag fu mu mun a jóge, bu mu nekk di aj mbaa di umra, moo xam góor gi la, moo xam jigéen bi la. Kon lii mooy la mu joxoñ ci ay sart. Sart yii la ñu wax ne bu matee ñoom ñaar mën nañoo sëy. Amma li muy tuddee arkaan, loolu mooy ponk, mooy yoo xam ne ñoo koy dëgëral te ñooy tax mu am, ñoo koy dëgëral te ñooy tax mu am. Mooy al aqidaan, mooy ñaar ñi ñu bugg a boole. Moo tax ñu koy tuddee arkaan, ndaxte bu ko tuddul it xam nga ko. Dangay maye góor rek a fi ne, dangay maye jigéen rek a fi ne. Ñu dem ba ci jamono yii ñu def ko tajaahul. Gis nga ba ko fuqaha yi di wax, heure boobu du caaxaan, waaye tey am na ñu ko def tajaahul. Am na ñoo xam ne loolu moom léegi munees na koo dépassé, ndax munees naa boole ñaari góor, munees naa boole ñaari bal, yemuñu ci, waaye dañ ñu koy imposé. Yemuñu ci, dañ ñu koy imposé. Loolu nag jéego yu bon a bon at yi weesu jéego woon nañu ko, mais borom bi ak kattanam baaxee nañu, xaw na woyof waaye jeexut, xaw na woyof waaye jeexut. Jël carte d'identité, mais d'identité moo lay définir. Mais tey da ngaa jël d'identité nii, xool xool ne ko sa baay nu mu tudd, wala déet, sa yaay nu mu tudd. Kooku problème la. Ba mu njëkkee am, amoon nañu benn problème ba gaa yi wax ci mu xaw a wàññeeku, mooy da nga doon wut casier judiciaire doo ko mun a am. Identité yu mujj yi, njëlbeen bi da ngay dem tribunal doo ko mën a am, bi ñu obligé na nga indi extrait. Léegi ñu ngi koy nangu, xaw ma nag ci ban anam, mais ñu ngi koy nangu. Ñu changé lu ñu xamoon, mooy sexe. Lan lañ fa dugaloon? Genre. Mais gis nañ boobu yi teggi nañ ko, parce que ku leen xàmmee rek ñu sol beneen mbubu. Yaa tura lii yépp lu leen ci dugal? Soutenir amalu qawmi Lut. Loolu dong lañ ci soutenir, fa amul leneen, parce que amul sens. Fexe rek neex naqari rek dinañ fexe ba ngeen nangu góor jigéen. Mais góor jigéen ñun xamoon nañu ko, mais góor jigéen mosul jëm ci wàllu sëy. Lañ ca xamoon mooy góor buy jigéen jigéen lu ba sharia wax na ci anam boobu, jigéen buy góor góor lu.
Sharia wax na ko ci anam boobu. Waaye bu demee ci wàllu sëy rek, sariya amalu qawmi Luut, du ko wax mukk ataxannus. Ah, moo tax yonent bi ne laana Allah ñan? Ar rijal al mutashabbihina bin nisa wan nisa al mutashabbihat. Mais saba ñun amoon nañ ko fii, ñun fàttale ko nañ fii, dañ doon def ay sabar, dañ doon teewee boobu ay sabaru góor jigéen. Maanaam ngénte bu amee, céet bu amee, góor day ñëw mu ne moom jigéen la, woddu, sol grand mbubu, misooru, sol ay coquette, puudaru, def lu ne, ñu koy tëggal muy fecc, gaa yi di reetaan, amul benn problème. Mais ba ñu demee nag ba avancé def ko sëy, ah, foofu la peuple bi taxaw nag du fi amee. Dundes na ko fii tey, kenn ñemewu ko parce que dañu ko imposé. Yonent bi ñu gën a am lu ñu naqari ci moom mooy Luut. Moo tax ñi xamul léeg-léeg ci làmmeñu arab góor jigéen nuñ koy tuddee luuti. Hada la yajuus, kenn waru koo wax, daganut. Luut melok yonent la, waxuma tur de, melo. Laata yaluutu luuti. Laata mooy ahsana yuxsinu muxsinun. Dafa baax ba fu mu ñëw ñu ne al muhsin, kii baax, kii defar, defarkat bi, defarkat bi, defarkat bi, ba ñu fàtte tur bi ñu ne Luut. Alquran ñëw tudd tur boobu nga xam ne mooy al Luut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ na lu mel noonu, donte du ci yonent boobu. Mu ne bés penc bu ñu wolee buftu bi, awwalu man yasma, kii njëkk a dégg wolu buftu bi mooy rajulun yaluutu hisaana, mooy benn góor buy suqi fasam. Suqi fas mooy fa mu nekk nga koy bale, di ko defar, di ko defar. Kon yaluutu tur boobu boo ko jëfee ba mu yàgg ñu ne luuti. Kon mooy al muhsin, boo noo ahsana yuhsinu. Mais léeg-léeg nag affaire yi day jaxasoo ba ndeysaan yonent boobu moom am lu ñu taqal cib deram, mu nekk fitna, mu nekk musiba. Kon fokk rek ñooy arkaan an nikah, te contrat boobu indéterminé la, CDI. Bu ñu fasee sëy, ñu wuute ñoom ñépp, bu ñu d'accordé contrat déterminé, charia bañ. Mu ne loolu mooy mut a, mu ne mooy fay nit bànneexu ci moom, charia day bañ. Moo xam ay heure la, moo xam jour la, moo xam semaine la, moo xam weer la, moo xam ay at la. Bu dee ci pas-pas boobu la, charia day bañ. Fuqaha yi wuute nag ñoom ci an nikah bi niyati talaq, maanaam ba ñuy fas sëy bi, góor gi moom la mu fas ci biir xolam mooy déterminé. Moom dafa tukki rek soxla jigéen ne day labat, waaye bu la mu soxla bu sottee fa la yem. Daa tukki rek bëgg ay kayit ne day labat, waaye la mu wut bu ko amee fa la yem. Sëy boobu fuqaha yi wuute ci, mais ñu bari am nañu ci d'accord, ñu ne parce que xamee su ko du ñu atte xol. Ñu ne gannaaw mënuñoo atte xol, ko dañuy atte ne sëy boobu wér na. Ka nga xam ne moo fas loolu moo xam diggante moom, mais ni mu valable ci góor bi noonu la valable ci jigéen bi. Damay seeti, xam nga kooku it déterminé jàpp ko, moom CDD la jàpp ne damay dem seet, bu baaxee ma continuer, bu baaxul o kooku it munoo koo atte. Mais bu dee lu ñu déggoo la ca fasuk sëy ba du wér.
Kon loolu day am ci anam boobu. Ñaareel bi mooy al ijab wal qabul, wa huwa lafzu sadir min al wali aw man yaqumu maqamahu wakilan bi lafzi inkah aw tazwij. Mu ne fokk kaddu rot, kaddu day am. Kaddu boobu mooy, mu ne day bàyyeekoo ci kilifa gi, kilifa ndaw si, walla kamu jox kaddu. Kooku bu ñëwee fokk day wax. Bu dee ci arab dina tudd ba lafzu nikah wala lafzu zawaaj. Fokk mu tudd lafzu nikah wala lafzu zawaaj. Ankahtuka, zawwajtuka. Mais bu dee ñun, mais kaddu gu koy wone rek. Ñun may la ñuy jëfandikoo. May naa la, nangu naa. Kon mu ne kaddu googu day jib. Kaddu googu nag, ndax bind manees na ko wuutu. Am na ñu ko joxoñ, am na ñu ci gàttañlu. Au lieu kaddu mu bind. Bu dee ku teew nag, xëy na problème yi du jafe. Mais bu dee wali bu teewul, kon li ulama hadis yi di wax, mais ci loolu la ñuy bàyyi xel. Parce que ulama hadis yi joxoñoon nañu loolu. Mooy alwijaada. Alwijaada. Yow lii danga koo bugg a nettali, waaye fii nga ko fekk. Loolu balaa nga koy nettali, fokk mu leer, benn nga am ci ndigal. Kon kay boo ci amee ndigal, waxal. Wala am nga ci ndigal, parce que moom joxe woon na ndigal, waaye nekkatu fi. Mais il faut nga xàmmee bindam. Parce que mun nga netti loo xam ne du bindam, nga moomale ko. Il faut nga xàmmee bindam. Kon loolu moo tax côté mbind mi, boo gisee léeg-léeg ñenn ñi di ko daw, anam yu mel noona la. Anam yu mel noona. Fa ngay tollu naan ko may naa la, nga bind, mu bind, surtout léegi ni mu yombee. Mais foofu doo ko def kaddu. Kaddu googu bu ñu ci ñëwee it ñu amaat yeneen problème, même boo demee justice, parce que kaddu googu mooy audio. Est-ce que nit dinañ ko àtte ci audio? Problème la de. Parce que même boo demoon léegi ñu lay enquête, dañ lay génneel audio bi, ñu ne la lii yow la, mais mu nga wax du man. Lii yow la, nga ne waaw, man la de. Wax ji yaa ko wax, nga ne waaw, maa ko wax. Ñu soog a wéy ak yow nag lu tax nga wax kook situation bi nu mu demee. Mais mun nañ la ko indil ñu ne kii yow la, nga ne du man. Même vidéo, kii yow la, nga ne du man. Wala man la, waaye wax ji du man. Ndaxte yooyu yëpp am na possibilité wala amul possibilité? Waaw, ba ko charia di bañ yaa tura tey la. Kon charia lépp lum la joxoñ nangul. Soo bañee nga dem ci kanam yi da nga gis conséquence bi. Te sëy dañ koy sàmm. Mun ngaa def audio nga ñëw nga ne non, non, du man, man defuma woon audio bi, mosuma koo def. Parce que nit ki mun naa jël sa son def ko audio nam ko bëggee, nga ñëw tey nga ne du man. Kon charia buy wax ci anam yooyu, nañu bàyyi xel ne yooyooy tax, parce que Yàlla ki ko tëral ak ki mu doon déey mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko ci loo xam ne ba aduna tukki. Kon bu aduna soppeekoo àndul ak moom rek, Yàlla tëralu ko. Lu aduna bi soppeeku, fiq bi, sharia bi dina def nii ak moom ba bés penc. Munuñu indi loo xam ne dañuy wax atte sariya valable atul, mënta ne.
Parce que borom bi subhanahu wa taala moo xam aduna moom ko. Kon loolu yëpp Yàlla da koo programmé teg ko. Moo tax léeg-léeg fuqahaa yi da nga gis ñu wax dara, yow nga xool fi aduna tollu, nga ne ah, ñii daal ñoo amoon jot. Déedéet, du loolu de, amuñu woon jot de. Problème yooyu yëpp ñoom souligné woon nañu ko, wuutal ko ay atte ngir bu amee. Léegi fépp fu mu amee rek da ngay dellu yi ñu ko wuutalu doon. Looloo tax léegi dañuy toog rek convoqué, ñu ne boroom xam-xam yi nañu daje xelaat ci masala bi. Léegi loolu day am, te lu ëpp li ñuy am mooy rabitatu alamul islami Jedda. Ñaata yoon lañ fay daje? Bari na. Ñu discuter ci ay mbir, génnee ci ay xelaat. Léeg-léeg ñu bokk xelaat, léeg-léeg ñu wuute xelaat, mais dina ñëw ci umma bi. Léegi yow yaay xool. Kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax jamono lu ci soppeeku rek na nga xam ne fiq wala sharia programmé woon na ko. Ñetteel bi ci ponk yi, alqabul. Mu ne mooy nangu. Nangu moo taxoon ci sart yi fale, nu mu ko tuddoon ci sart yi? Al ikrah, forcé. Kon fii qabul, mu ne wa huwa lafzu saadiru min azawj aw man yaqumu maqamahu bi lafzi qabiltu aw raditu haza zawaj. Loolu kañuy may la, buñ ko mayee mu ne waaw, nangu naa, lang ma jox nangu naa, wala lang ma jox bëgg naa. Moom nag wala ki ko présenté foofu ci jetaay bi. Kon mu ne yii mooy la ñuy tuddee ponk. Mu ne nag fokk ñaar yooyu day am, mooy al ijaabu wal qabul. Dañ koy wax ñu dégg ko, jëmmal ko, ñu nangu ko. Zawwajtuka, qabiltu. Kon noonu la. Kon loolu moo doon masala juróom benneel. Bu dee waxtu bi des na, masala assaabia, almuharramat fi nikah. Mu ne masala juróom ñaareel mooy ñi nga xam ne mënuñoo sëy, mooy góor bi ñan jigéen ñoo xaraam ci moom. Mu ne la almuharramatu fi nikaahi qismaan. Mu ne ñaari façon jigéen ñooy xaraam ci góor gi: qismu tahrimi al muabbad wa qismu tahrimi al muaqat. Mu ne ñoo xam ne xaraam nañ ci moom ba faw, ak ñoo xam ne xaraam nañ ci moom rek benn temps, ndax daa am lu tax mu xaraam, loolu bu fa jógee rek mu dagan. Kon ñaari xaaj yooyu ñoo am, ba faw wala ba jamono. Bu njëkk bi mooy ba faw, almuharramatu taabidan. Taabidan mooy abadan, mooy loo xam ne amul waxtu. Mu ne yahrumu taabidan 14 imraatan, 14 imraatan. Mu ne 14 jigéen day xaraam ci góor gi ba faw. Mu ne wa sab'un yaxrumu binnasabi wa sab'un bissababi. 14 yooyu, mu ne juróom ñaar yi mbokkoo moo tax, yeneen juróom ñaar yi gorowantoo moo tax. Mu ne wa yuqsadu bittaabiidi adamu zawaaji nikaahihinna abadan. Mu ne lu ñu jublu nag ci Wax ji mooy ñii moom mënuñoo sëy, amul nu ñuy def ba ñu sëy, loolu munta ne. Lu programme lu mu soppeeku manta ne. Mu ne loolu moo tax ñu tuddee ko ba faw ci ahwaal yépp. Mu ne wa hadihi lhurma thalathatu asbab. Mu ne xaraamal bii ñetti mbir indi na ko: alqarabatu walmusaharatu walrida. Mu ne benn mbir bi mooy dañu mbokkoo, mbokk gu jege. Beneen bi dañu gorowante. Beneen bi dañu nampandoo. Mu ne bi ci jiitu, almuharramatu bil qaraba, ñi nga xam ne dañuy xaraam ngir mbokkoo, mbokkoo bu jege. Mu ne mooy yaay bi jur ak maam bi jur yaayam mbaa baayam. Kon yaay ak maam, yaayu yaay, yaayu baay, ñetta ngoog. Mu ne ñooñu ci jege laa yi la. Mu ne buñ koy tudd nag ci yeneen waxin yi, dañ leen di tuddee usul. Usul mooy fa mu soqee ko. Kon ñaareel bi, al bintu wa bintil binti wa bintul ibni wa yu'abbaru anhunna bi furu'il insaan. Mu ne doom bu jigéen, kon mooy baayam, munuñ sëy. Doom bu jigéen bu doomam bu góor wala doomam bu jigéen jur wala bu góor, kon doomam mbaa doomu doomam, moo xam doomu doomam boobu doomam bu góor moo ko jur wala doomam bu jigéen moo ko jur. Bajjen mbaa yaay. Bajjen mooy mbokk baay, moo xam ndey ak baay lañ bokk wala baay lañ bokk wala yaay lañ bokk, loolu la ñuy tuddee bàjjen. Arab yi di ko wax amma. Bu dee jigéen bi it noonu, waaye ñun dañ koy wax yaay. Ki yaay bokk ak ndey ak baay, wala ki mu bokkal baay wala ki mu bokkal yaay, sëy manta am. Ñun yaay lañ koy tuddee. Mais boo seetee arab yi, ñoom léeg-léeg itam dañ koy boole rek ne ko amma, dañ koy boole ne amma. Bu dee góor ñu ne nijaay, hakaza. Bu dee séeréer ñoom li arab yi di wax la ñuy wax. Waa dégg ñu ne faapa tew mooy baay bu jigéen. Kon kii itam manta ne. Amma kon juróom-ñaareel bi, alxaala, da koo dugaloon fii ñëw ber ko. Alxaala wa hiya uxtul ummi wa mithluha xaalatul ummi wa xaalatul abi wa yu'abbaru anhunna bi furu'il jaddayni min jihatil ab, comme ni nga ko waxee woon fële. Kon xaala ñun ñu ne yaay, mooy rakku yaay wala magu yaay, rakku yaay wala magu yaay ak baay yépp. Mu ne ñooñu it manta ne. Kon ñii la mooy juróom-ñaar yi nga xam ne mbokkoo la. Fa haulaai niswa, ñii ma la tuddal, sëy munul am nu muumu mun a mel manta ne, ndaxte borom bi subhanahu wa taala moo ko xaraamal. Xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa ammatukum wa xaalatukum wa banatul axi wa banatul uxti. Mooy ñii. Mu ne ñii moom sëy manta am. Kon nag yooyu Mooy ñi ñuy tuddee al muharramaat. Kon sëy ak ñoom du mën a ne, xëj na bu soree, waaye sinon du mën a ne. Loolu moo tax ñoom dañ doon wax ne man ak moom, loolu la ñuy wax ci sëy, man ak moom. Loolu buñ ko waxee dañu ne sëy bi manta ne, waaye sama ak moomam léeg-léeg mën na ne. Hakaza sama baay ak baayam, sama yaay ak yaayam, kooku day xaw a sori tuuti, mais il faut mu génn cadre bi mu ñu wax nag, il faut seen meññit. Mais bu buggee nekk moom la, waaye moog yaayam ñoo bokk direct, ah, du noonu, du noonu. Bu fekkee nag baayam moo jur kee, yaayam jur kale, am situation bi ni mu mel, ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii góor la, kii jigéen la, ñu am ay doom, mën nañ daje, parce que situation bi wuute na ak loolu nga xam ne da ko doon wax. Loolu ñu dal di ci bàyyi xel, maanaam kii góor la, am na doom bu góor, kii jigéen la, am na doom bu jigéen, doom yooyu soqee ko ca ñoom, manees naa ne, parce que góor bi mais meññitam la. Kon yooyu mooy yenn joxoñ yi nga xam ne dañ koy joxoñ. Kon jàpp naa ne temps bi ñëw na, ñu tënk foofu di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal nañu may fekkee ak tal, mu defal ñu tawfiq. Lii nag dinañu woon ne sëy du caaxaan, parce que charia ni mu ci insister, ni mu ko leeralee, ni mu ci soññee, nim ñu ci moytuloo, te pas-pas bi ci boppam charia ne na nekk pas-pas boo xam ne duñ ko wutal fu mu yem, xanaa kenn ci ñoom ay atam jeex. Kon lay tax sëy ba jeex, dañuy jàpp ne loolooy. Jazakumullahu xayr.